Ma di leen wan ab policier la, pourtant policier bu gradé nag, boo xamante ne bi ci corps élite yi nag la nekk, waaye gis na ni ci agriculture rek lañ mën a développer Sénégal. Mu am benn méthode bu ma wan, espace su 10 mètres carrés, nee na lu tolloog un an nit mun na fay am chaque jour diggante 10 000 ba 25 000 chaque jour. Mais 10 000 par jour 300 000 la, 25 000 par jour 750 000 la. Mu ni nit mun na koy am ci simple naanaa kese. Mu dajale lu mat 10 xeetu variété naana ak ñaar wala lu ko ëpp sax. Moom day jëggaani naana ba bitim réew, du ko indi fii, mën ko implanter fii ci Sénégal, def ci expérience bu ama am solo. Da nga koy gis ci marché bi di ko jënd, xeeb ko lool, mais am na ñu ciy récolter xaalis bu takkoo takku, nekk itam benn bérébu liggéeyukaay bu ama am solo. Ñun ñoo déplacé wu suñu bopp ba ci toolam ngir découvrir li mu wax noonu ci wàllu koom goo xam ne nit mun na ko am ci naana. Dañ ko seetaan.
Bu ñuy nëbb.
Waaw, boobu moom kenn.
Voilà, ñu ngi koy nuyu bu baax suñu xarit boobu di ko ziar. C'est un policier nekk kilifa ci police nationale, mais gis nga ko mu ngi ci toolam noonu, yàqalu ko dara pour mu liggéey, te toujours ci la nekk di ñaax ndaw ñi. Ndeysaan, maa ngi ko mettre en contact ak beneen policier buy def lu mel noonu, boo xam ne bokkuñu fu ñu dëkk. Ndeysaan, benn jour ma def appel vidéo, ñoom ñett boole leen, ñu bokk benn passion, benn bëgg-bëgg. Nga gis ni ay ndaw lañu yu am jom, yu am jàmbaar, yu contribuer ci développement bu Sénégal. Moom mii xam ngeen ni espace bi yaatu na, dafay bay fraise, dafay bay ay citron, tool bi am na mangue. Et li muy nekk nekk nit ku yëngu ci wàllu kaaraange, malheureusement am na benn jour ñetti xar yu mu fa yaroon dong, ay sàcc ñëw attaqué tool bi. Gardien yi fa nekkoon di liggéey, parce que doon na employé 4 ba 5 personnes, ñu ñëw gorot leen ay jaasi, gaañ leen ay gaañ yu metti, ba am na ci kenn koo xam ndeysaan ci la benn bëtam yàqoo définitivement. Mais nag comme policier la, il a tout fait ba teg loxo ci sàcc yooyu nga xam ne ay samba boy lañu yuy def lu ñaaw ba kenn mënta liggéeyati fii ci Sénégal. Mais.